Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina wa habibina wa qudwatina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Kon mbokk yi, gannaaw sant Yàlla ba léegi, julli ci yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu ngi ba léegi ci alxadis althalis wal ishrun, 23. Ñu jotoon romb qawluhu sallallahu alayhi wa sallam: altuhuru shatru al iman, walhamdulillahi tamla'u al mizan, wa subhanallahi walhamdulillahi tamla'ani aw tamla'u ma bayna as-samaa'i wal ard, wassalaatu nuurun wa sadaqatu burhan, wassabru diyaaun. Ñu ngi yemoon ci wassabru diyaaun. Ñu taxawoon ci gannaaw bu ñu limee ñaari xaaj ci aqsaamu sabr as-salaasa: sabrun ala taatillah wa sabrun an maxaarimillah. Amma thalith mooy bi ñuy tàmbale tey, mooy sabrun ala aqdaarillahi almu'lima, sabrun ala aqdaarillahi almu'lima, mooy muñ ci ndogal Yàlla yu metti yi, muñ ci ndogal yu metti yi. Bu ñu waxee muñ ci ndogal Yàlla yu metti yi, mënta ñàkk ci jullit mu xam ni dunya, aduna bi ñu nekk, nekkut këru bànneex, nekkut këru bànneex, nekkut kër noflaay, du këru noflaay, nekkut kër jullit, nekkut këru jullit. Bi maanaam aduna, jullit dafa war a xam ni fii du saxuwaay, rombuwaay la rek, jaaruwaay la rek, jaaruwaay la rek. Képp ku fi nekk nag di dund àdduna, mënta ñàkk ay nattu di dal sa kaw, mënta ñàkk, mënta ñàkk ay nattu di dal sa kaw. Waaye na xam tamit ni doomu aadama ni muy gën a góorgóorloo ci diineem, ni muy gën a farloo ci diineem, ni muy gën a rafetale digganteem ak boromam, na yëg ni ay nattoom tamit noonu lay bëre, na ay nattoom noonu lay bëre. Ashaddu naasi balaan mooy yonenti al anbiya, summa al amsal fal amsal. Ñu ëpp nattu, ñu ëpp nattu ci doomu aadama yi mooy yonenti. Ngir lan ñu ëpp nattu? Ngir ndëgërlaay bi ñu am ci gëm Yàlla, ñoo ci raw ñëpp, moo tax ñu ëppale ñëpp nattu. Nattu moom doomu aadama mënu koo moy. Loolu la borom bi azza wa jalla wax ñu ci ay aaya yu bëri, waaye tamit kazalika noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën kaa faram fàccee ci sunnaam ci lu yaatu yaatu yaatu. Borom bi azza wa jalla wax nañu ba léegi ci téereem bi ni: axasiba annaas an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanuun.
Ndax nit ñi dañoo yaakaar rek, ndax nit ñi dañoo yaakaar an yaqulu amanna wa hum laa yuftanun, dina leen bàyyi ñuy wax amanna, ñuy woote woo ngëm, ngëm Yàlla, wa hum laa yuftanuun, fekk ñoom kenn du leen natt. Waaw, forcé nattuñu. Wa laqad fatanna alladina min qablihim fala ya'lamanna allahu alladina sadaqu wala ya'lamanna alkaadibin. Yàlla mu ne azza wa jal, nattu woon nañ ñi leen jiitu. Ci nattu boobu ñu nattu woon ñi leen jiitu, ca la Yàlla feeñalee lan ñay wax dëgg, ñu dul wax dëgg ak ñu dëggu, ñu dul wax dëgg ak ñu dëggu. Noonu tamit lañu borom bi xamalee ni dana nattu tamit doomu aadama yi. Wala nabluwannakum bi cheyin min alxawf waljuu wa naqsin min al amwali walthamarat wa bashiri sabirin. Borom bi wal anfus walthamarat wa bashiri sabirin. Borom bi azza wa jal giiñ ci aaya bi, feddali ngiiñ bi mu giiñ ni dinaa leen natt, wala nabluwannakum, dinaa leen natt. Waaye gis nga borom bi azza wa jal bi mu giiñee feddali kàddoom ni dana natt doomu aadama yi, da wax ni nattu bi bi shay'in rek, ci lenn rek la, ngir nattu bi mënta lan, mënta taqoog doomu aadama abadan faw. Kon lu mu metti metti metti, lu mu jafe-jafe-jafe, xamal ni loolu lenn la rek ci nattu. Bi shay'in min al xawf, dina leen natt ci lenn ci tiit, min al xawf wal juu, ci xiif, wa naqsi min al amwali wal anfus, ci ay alal yuy wàññeeku, ci ay bakken yuy wàññeeku. Waaye na nga bégal way muñ. Ci loolu la wax mu ne dafay yell ci jullit an yasbir, mu daldi muñ. Dafa yell ci jullit mu daldi muñ bu ko musiba dalee ci alalam wala jëmmam, bakkenam wala njabootam wala ay mbokkam, bu mu mer, bu mu yokkat, waaye na gërëm la Yàlla dogal, mu daldi tamit jébbal mbiram tamit borom bi azza wa jalla. Ngir lan? Ngir xam bi muy xam ni ma min cheyin yaxdus lahu min xayrin aw charrin illa bi taqdirillahi azza wa jalla wa ala. Ngir xam bi mu war a xam ni du benn mbir buy sosu di am, moo xam loolu lu baax la wala ay la, lu dul loolu ci ndogalub Yàlla la am. Fa laysa lahu xiila, doomu aadama amu ci pexe, amu ci pexe. Kon bu ci amul pexe, fa ida sabar fa lahu ajr, wa in lam yasbir fal musibatu maadiyatun wa yuxramu al ajr. Bu muñee ci nattu yi, fa lahu ajr, dana ci am payoor, dana ci am yiw. Waaye mbir mi fu mu doy waaree mooy fa in lam yasbir fal musibatu maadiyatun wa yuxramu al ajr. Bu muñul, musiba bi moom dikk na ba pare, wëy na, jeex na, dal na sa kaw ba pare, lan nga ci mënati? Mënat, amatut deltu gannaaw, deltu gannaaw amatut. Maanaam mbir mi Yàlla teg na ko sa kaw ba pare, boo muñut teg na ko sa kaw, mënatoo ci dara, waaye tamit payoor, xañ nga sa bopp tamit lan? Payoor. Waaw. Kon fa kama annahu yashkuru Allah ala ni'amihi alayhi, ala ni'amihi alayhi an yasbira inda al masaib tamit. Naka doomu aadama nu mu waree ci moom mu daal di sant Yàlla Ci xéewal yu mu koy defal. Noonu tamit la waree ci moom mu daldi muñ ci nattu yi. Moom tamit la waree mu daldi muñ ci nattu yi. Wax bi mu wax mu ne fi qawlihi sallallahu alayhi wa sallam: wasalaatu nuur wasabru diyaa. Annuuru wa diyaa sawaun, lakin diyaa ashad. Wax bu yonent bi wax alayhi salaam, julli leer la, muñ tamit leer la. Annuur wa diyaa ñaar yëpp leer la, waaye wa diyaa lan? Ashad. Diyaa ashad ngir lan? Leer la bu ànd ak lan? Tàngoor, tàngoor. Looloo tax leer bu ànd ak tàngoor boobule, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu daldi koy féetale lan? Muñ. Waaye loolu tax mu daldi koy féetale muñ, ngir muñ dafa jafe, dafa metti. Qaala taala: ja'ala shamsa diyaan wal qamara nuuran. Ci loolu mu ne la shakk anna shams bi xaraaratiha alshadida ashad min alqamar. Waaw, maanaam tàngoor bu nekk ak leer bu nekk ci lan, ci naaj bi moo gën a tar fuuf bu nekk ca weer bi. Fa sabru yaxmilu al insaan ala al istimraari fi taati xaytu yudii'u lahu tariq, wa ida nazalat bihi mashaq aw makaarih fa inna tariqa yakunu amaamahu waadixan la yaltabisu alayhi. Xoola mu ne muñ dafa yóbbee doomu aadama bi ci muy wëy, muy wëy ci topp Yàlla, ngir romboon nañ lan ni topp Yàlla dafa aajowoo lan? Dafa aajowoo sabr. Waaw, topp Yàlla dafa aajowoo sabr, ngir bakken dafa bëgg a noflaay ak lu yomb. Waaw, yenn ci topp Yàlla yi daf cee nekk lenn ci coono, forcé doomu aadama daldi muñ, mu noot bakkenam. Yàlla mën na dëppale doomu aadama ba yenn coono yi nekk ci yenn ci ay xeetu jaamu Yàlla wëlbatiku nekk lan? Nekk bànneex. Waaw, yenn ci coono yi nekk ci yenn ci ay xeetu jaamu Yàlla wëlbatiku doomu aadama di ci amee lan? Di ci amee bànneex. Ko dafa aajowoo mu ne lan? Kon muñ, ngir leer boobu mu ne moo koy leeralal lan? Yoon bi muy dox. Ba tax na saa yu wàccee ci moom jafe-jafe wala lu tiis, lu metti, fa inna tariqa yakunu amaamahu wadihan, maanaam yoon bi ci kanamam dafay nekk lu leer nañ. Waaw, ngir lan? Ngir leer bi nekk ci sabr, ci muñ gi moo koy leeralal lan? Kanamam, ba la yaltabisu alayhi, ba mbir yi du lan? Du jaxasoo ci moom, ba mbir yi du jaxasoo ci moom. Muñ, sabr, dafa am poids bu diis lool ci diine, ci diine. Looloo tax ñenn ci salaf doon wax ñu ne ad-diin kulluhu sabrun wa shukr, kulluhu sabrun wa shukr. Diine yépp sabrun wa shukr, sant la rek ak muñ. Ci loolu la Yàlla azza wa jalla wax: inna fi dhalika la ayatin li kulli sabarin shakur, li kulli sabarin shakur. Qaala mu ne wal qur'anu xujjatun laka aw alayka, wal qur'an xujjatun laka aw alayka. Mu ne alquran xujjatun laka, Benn mu nekk lay ngir yow nga jëriñu ci sa kanamu borom, aw alay, wala mu nekk lay sa kaw, wala mu nekk lay sa kaw. Mu ne alquran ba Yàlla wàccee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li hidaayati nnaas wa bayaani alxaqi wal baatil. Mu ne alquran mooy téere bu Yàlla wàccee ci yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ngir lan? Li hidaayati nnaas, ngir nit ñi daal di ciy gindeeku, jubee ci. Nekkul téere boo xamante ne pour def pour ay takk, bind ay téere, ay gàllaaj di ko takk. Déedéet, alquran loolu tax ko wàcc. Nekkul pour bind ay saafara di ko jox nit ñi ñu koy sango. Nekkul di ko jàngal ñu faatu ñi ci ay wàccee kaamil. Alquran loolu yëpp, alquran taxul mooy alquran wàcc. Alquran yëpp tax ko muy wàcc. Du pour bind nit ñi di takk, du pour jox nit ñi ñuy sang, du pour ñu koy commercer, du pour ñu koy commercer, waaw, di ko jàngal ñuy faatu ñu lay fay xaalis. Waaye la jiitu la tax Yàlla wàccee téere bi di hidaayatu naas, ngir nit ñi daal di ciy gindeeku. Looloo tax Yàlla melale alxuraan ji ni moom dafay njub la, ba pare dafay jubale. Hudan lil muttaqin, njub la ñeel ña ragal Yàlla. Ngir lan? Ngir ña ragal Yàlla du ñoo indi sabab bi gën a mag la tax ñu mën a gindeekoo ci alquran. Mooy lan? Mooy def ndigal yi ak bàyyi tere yi. Alquran mujj nekk lan? Njub ngir ñoom. Waaye tamit Yàlla mu ne alquran ji hudan linnaas, njub la tamit ngir nit ñépp. Waaye nag ña texee di ñoom, lam yarfa'u bihi ra'san, bi maanaam siggiwuñu ba mën koo xool, ba mën a teg, ba mën fee teg seen bët, ba jëriñu ci niñ ci war a mën a jëriñu. Wa dafa wàcce tamit téere bi ngir lan? Ngir leeral dëgg ak neen, ngir leeral dëgg ak neen. Looloo tax Yàlla daal di melale téere bi ni alquran ni moom furqaan la. Furqaan dafay ñëw di teqatle diggante dëgg ak i neen ak i caaxaan. Kon mu ne yow doomu aadama, boo jëfee la nekk ci alquran, ida amilta bihi saara xujjatan lak inda Allahi yawma alqiyama. Jëfe ngir loolu mooy li ci jiitu. Boo jëfee alquran ji, alquran nekk lay ngir yow fa Yàlla ëllëg yawma alqiyama, ëllëg yawma alqiyama. Waaye wa in taraktahu saara xujjatan alayk, laysa laka udrun fi adami al amal bima jaa fi alquran. Waaye boo ko jëfewut, mu nekk lay sa kaw, mu nekk lay sa kaw. Waaw, looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ ko rañaanee, mu gis ay doomu aadama yu bari ak xeetu mbugal yi ngi leen di mbugal, yi ñu leen di mbugal. Bokk na ci ñi mu gisoon koo xamante ne moom dafa yenu woon alquran, waaye daaw ko jëfe, waaye daaw ko jëfe. Mu ne alquran dikkal na la, waaw, dikkal na doomu aadama yi, ñu koy jàng ci jàkk yi, ci jotaay yi, ci rajo yi. Mu ne wa aydan alquran muyassarun li kulli man yuridu lan taallumahu. Lu Yàlla yombal la ñeel képp koo xamante ne bëgg na ko jàng.
Waaye nag al ishkaal fu mu nekk mooy nit ñi jamono ji dañoo dox seen diggante ak alxuraan. Nit ñi ci jamono ji dañoo dox seen diggante ak alxuraan. Benn ñu dox sa diggante ak alxuraan ba lan ba doo ko jàng sax aslan, ba doo ko jàng aslan, doo ko yittewu, du pour yow. Bu loolu antuwut, dinañ la bëgg tënk ci benn wet ci alxuraan kese, mooy gëm loola ni alxuraan bi moom téere la boo xamante ne pour jàng la nii, waaw, wut ci ay tuyaaba, waaw, wala pour lu ñu doon sànq ngir ci ay xew-xew wala ay mbir. Mais amma pour xamal nit ñi ni seen gindeeku ak seen njub mënuñoo ko am lu dul ci téere bi, buntu boobu dañ koy tëjal doomu aadama yi. Looloo tax nit naka la mën a gindeekoo? Nit naka la nit mën a gindeekoo ci leneen lu dul alxuraan? Loolu moo tax ñu indi nit ñi ay yeneen mbir di ko présenté nit ñi, di wax yii mooy tolloo ak alxuraan, wala moo yem ak alxuraan, wala moo gëm alxuraan, wala moo gën alxuraan. Ay téere, ay rasaa'il, ay rasaa'il yoo xamante ne malia bi shirk wal kufr wal munkarat, fees del ak i bokkal yàlla ak i weddi yàlla. Mais yii day taxaw taxawaayu, dafay taxaw taxawaayu alxuraan, waaw. Wala yooyu mooy ñam bi. Alxuraan moom lan la? Xott la, comme ni ñu koy waxee, xott la rek. Alxuraan xott la ci kaw, xëcc xott. Amma la lay jëriñ dëgg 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 dëgg, loolu feneen nga koy wutee, feneen ñoom ñoo la koy jox seen téere yooyu. Nga dem feneen ñu ne la kaay jox la benn salaat, moo gën, jàng ko moo gën alxuraan. Ndax moo tax boo defee, gis nga boo settantelee tuuti wala loolu yéeme na. Yow xam nga tey jii tey bu ñu la waxee tey jii tey solaatu bi moo gën ay junni alxuraan, waxuñu la sax benn. Kooku ka gëm loolu, jàppal léegi ka gëm loolu, ka gëm ni solaatu bi moo gën ay junni alxuraan, kooku léegi moom ban bët lay xoole alxuraan? Ban wàccuwaay la koy jox? Billaahi, ban wàccuwaay la koy jox? Da koy xeeb. Moo alxuraan pour mën na nekk comme moom, comme ni koy waxee, comme ay këyit la nii rek, waaw, parce que moom yor na loo xamante ne moo gën benn la ci wax, moo gën ay junni alxuraan benn. Allahu akbar, laa ilaha illallah. Kon gannaaw loolu mu ne alxuraan ji dafay ñëw di taxawal lay ci lan? Ci kaw ci nit ñi. Loolu Yàlla azza wa jalla wax ci alxuraan mu ne: wa uxiya ilayya hada alquran li unzirakum bihi wa man balax, wa man balax. Dañut kaamil yi di fi nekk, nit ñi dégg ñuy jàng, wa nit ñaa ngi koy jàng, maanaam nit ñi jot nañ ci ni lii téere Yàlla. Waaye li ma la wax sànq rek, ishkaal bi yëpp mooy nit ñi ñooy dox, ñenn ci ay nit ñi ñooy dox diggante mbooloo mi ak téere Yàlla, waaw, ba ñu xam ko dëgg-dëgg xam. Yow kenn mënu koo dégg, mosoo dégg loolu, kenn mënu koo dégg, dafa foor foor boo xamante ni kenn mënu koo dégg. Alquran pour ñëpp la ko Yàlla wàcce. Ka gën a néew, ka gën a nëx xel, ka gën a nëx xel ci doomu aadama yi, buñ ko jàngale alquran, wax ko ko ci làkkam, wax ko ko ci làkkam, da koy mën a dégg. Dafa jafe, jafewul. La moo ci jafe? Aqimu solaa dafa jafe dégg. Aqimu solaa dafa jafe dégg.
Dafa aajowoo xam-xam bu bëri pour nga mën koo dégg. Kutiba alaykumu siyam, ubudullah wala tushriku bihi shay'a wala taqrabu zina, xamr dafa xaraam, riba dafa xaraam. Ah, li lan moo ci jafe dégg? Dafa aajowoo muus benn muus bi, ñaw benn ñaw pour mun koo dégg. Est-ce que dafa aajowoo benn ñaw bi ak benn xel bu yaa bi pour mën dégg li Yàlla wax ci téere bi? Déedéet. Yàlla dafa wàccee téere pour lan? Pour doomu aadama yëpp. Mooy lan? Mooy ñëpp a ko mën dégg, ñëpp a ko mën a comprendre, parce que pour nit ñi la, pour nit ñi la. Mu ne qaala taala: qad kaanat ayaati tutla alaykum fa kuntum ala aqaabikum tankisuun. Ay bi maana qad kaanat ayaati tutla alaykum, bi maana ayaati tutla alaykum, bi maana alquran yutla alaykum, wa kuntum ala aqaabikum tankisuun, bi maana tataaxaruuna ala al iman. Waaw, ñu ngi leen di jàngal aaya yi, di leen jàngal alquran, ngeen koy dégg, waaye daa iman rek yaa ngeen di deltu gannaaw, bañ a jël lan ngëm ak njub bi nekk ci li leen di jàngal. Kon fal qur'aanu xujjatun laka in amilta bihi aw xujjatun alayk in taraktahu wa lam taamal bihi. Lay la ñeel la boo ko jëfee, wala mu nekk lay sa kaw in taraktahu, boo ko bàyyee wala boog jëfewoo ko. Kon wax bi mu wax wal quraanu xujjatun laka aw alayk, diñ ciy jànge mooy nit ki yitte bu mu war a jox alquran, yitte bu mu ko war a jox ci lan? Ci jàng, yitte bu mu ko war a jox ci jàng ko, waaye tamit yitte bu mu ko war a jox ci lan? Ci xam ko, ci dégg ko, ak tamit ci lan? Ci yittewoo lan? Jëfe ko. Loolu tax li ci ëpp solo mooy jëf, mooy jëf. Ñun ñëpp dégg nañ ni àndandoo yonent bi alayhi salaatu salaam daawuñu jéggi ñaata aaya? Ah, 10 aaya. Ba tey daal di koy jàng, daal di koy xam, dégg ko, xam lu muy ne, jëfe ko, balaa ñoo jéggi, balaa ñoo jëm ci leen. Boo gisee tey jii tey ak saxaaba ñu daal di raw ñëpp, mooy gaawantu bu ñu gaawantu ci wommatu lan? Ci wommatul alquran. Aaya wàcc na, lii lay wax, jeex na. Lii lay digle, ñi ngi ci. Waaw. Lii lay tere, ba nañ ko. Waaw. Ay mujj wàcc na di wax sàngara dañ ko xaraamal. Ba mu ne xar, buñ ne sàngara xaraam na, ci la ñëpp, ci lañ tuur mbeddi ay sàngara ba mu taa. Wàcc na rek, jëfe na, amul leneen. Ci lañ tuur mbeddi ay sàngara ba mbeddi taa. Ba ci loolu sax la borom yi di tettatloo ni jëmmu sàngara nekkul sobe, parce que bu nekkoon sobe kenn du ko, duñ ko tuur ci mbedd. Waaw, kenn du jël sobe di ko tuur lan ci mbedd yi, nit ñi di ci romb, muy takk seen yére yi, wala mu nekk sobe buy takk ak ñoom. Aaya bu wàccoon, xalaas, jeex na, nekk nañ ci. Santaane la, ñu ngi ci. Waaw, aaya jilbaab wàcc, nga gis jilbaab muur. Waaw, leneen wàcc, ala tuul. Waaw, ci saa si. Looloo tax kenn ci borom xam-xam yi, Cheikhul Albani, Yàlla ko Yàlla yërëm, dafay wax mu ne, dafay wax benn wax bu am solo. Dafay wax mu ne saxaaba yi lu ëpp ci ñoom du ñoon ay borom xam-xam. Maanaam nekkul woon ñoo xamante ne xam-xam guddi, xam-xam bëccëg, déedéet, xam-xam guddi, xam-xam bëccëg. Ñëpp ci ñoom, mu ne ñëpp ci ñoom lan moo nekkoon seen biir? Ñii ñi ngi ci tool yi, ñii ñi ngi marché. Loolu moo nekkoon seen activité yu gën a am. Am nag ñoo xamante ne ñoom ñu ngi ci xam-xam bi guddeeg bëccëg, mais ñu ëpp ñu ngi ci tool yi, ñu ngi ci marché yi. Waaye mu ne ñoom, mu ne lan moo tax ñoom ñu raw ñëpp? Mu ne ngir ñoom jëfe bi ñu doon jëfe la leen fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Lii Xamuñu ci dara, yonent bi wax leen, pare nañ ci, dem nañ jëfe ko, pare nañ ci. Wàcc nañ, jëfe nañ, pare nañ ci. Waaw, duñ nekk di laaj, waaw, ay lii dañ koo sopp, lii nangam ak sàngam, lii lii la ak lii lii la. Summa qaala sallallahu alayhi wa sallam: kullu nnaas yaxdu fa baa'iun nafsahu fa mu'tiquha aw mubiquha. Yonent mu ne kullu nnaas yaxdu, alxuduwu mu ne huwa aldahabu sabaxan min albuyut, fa nnaasu yaxrujuna min albuyut awwal annahaar, ayna yadhabuun? Yadhabuna ila amalihim, imma bay'an wa imma shiraan wa imma wazifatan, laysa hunaka ahadun yajlisu fi lbuyut illa maridun aw nisa. Loolu bokkut ak jamono ji. Waaw, moo tax mu ne nit ñëpp, nit ñëpp yaxdu, du ñuy xëy. Yaxdu mooy dañuy xëy, dañuy génn suba teel seen kër yi di dem di xëy. Nit ñëpp nag, waaw, nit ñëpp dañuy génn seen kër yi ci njëlbeenu bëccëg bi. Fan lañ jëm? Ñëm seen liggéey, ñu dem seen liggéey. Waaw, jëndi, jaay, kii dem ci métier, ñii dem ci bureau yi, ñii dem seeni poste, ñii, waaw. Amul kenn koo xamante ne dafay toog ci kër yi. Moo ne kenn toog ci kër yi lu dul lan? Ñu feebar ak jigéen ñi. Loolu moom du fii de. Waaw, fii moom ñëppay génn. Waaw, fii moom ñëppay génn. Waaw, est-ce que jigéen ñi ñu gën a génn góor ñi sax? Waaw, wala bokk ñu yem. Kul fii moom ñëpp, kul naas yaxdu. Moo tax mu ne amma rajul fa innahu yaxruj wala yabqa fi lbayt, wa illa sara maridan aw hariman. Waaw, góor ñoom dañuy génn kër yi, du des ci kër yi nag lu dul koo xamante lu dul màgget ñi nga xamante mun ñu dem fenn, wala boog ku feebar. Waaw, mu ne xurujul abd min baytihi imma an yuqiahu fi shar wa imma an yuqiahu fi lxayr. Waaw, nit ñëpp. Moo tax yonente bi lu dëggu la ni Yàlla da koo jox jawaamil kalim, wax yu gàtt, ëmb lu dul jeex. Waaw, ndax am na kuy génn ci li? Ndax am na kuy génn këram suba teel te li muy doxe, imma mu nekk lu yiw rek wala mu nekk lan? Safaan kese. Imma li la génne sa kër mu nekk yiw, wala boog li la génne sa kër mu nekk safaan rek. Waaw, digg bi mu amul. Waaw, imma li muy doxi yóbbu ko ci, wala imma li muy doxi dugal ko ci safaan. Mu ne fa ida dahaba ila talabi al ilm, fi'li taat, yaksibu xayran, in dhahaba ila al maasi wa sayyiat wa shurur wal fitan yaksibu sharran. Fa huwa bi ghuduwihi wa dhahabihi min baytihi imma an yadhhaba ila xayrin wa imma an yadhhaba ila sharr. Waaw, mu ne bu nekkee nit ki génn na ëllëg suba teel këram, amaana la ko tax a génn muy sàkku xam-xam wala ay xeetu topp Yàlla wala fàggu liggéey bu dagan bi nga xamante ne da ciy fàggu wërsëgam ngir moom ak i njabootam wala ak nit ñi, wala boo mu génn këram jëm ci ay mooy Yàlla, waaw, ak i ay ak i fitna. Waaye tamit lu mu fay góobee tamit du leen lu dul lan? Ay rek. Kon mu ne nit ki ci xëy bi muy xëy ak génn bi muy génn këram, benn mu jëm ci la koy indil yiw wala mu jëm ci la koy indil ay. Waaw, looloo tax ba yonent bi waxee sallallahu alayhi wa sallam: kullu naas yaxdu, ñun ñëpp dañuy xëy, mu xàjjale leen. Benn, fa baa'i'un nafsa fa mu'tiquha aw mubiquha. Fa min annaas man yuwaffiquhu allahu fa yu'tiqu nafsahu bil istighfar wa tawba wa rujuu ila allah wa nadam. Wa minhum man yarkanu ila al maasi wa shurur al fitan fa yubiqu nafsahu ay yuhlikuha. Fal insan fi xurujihi fi sabaax ila acmaalihi la yaxlu min ahadi amrayni, imma an yutiqa nafsahu wa imma an yubiqaha. Mu nit ñi nekk dañuy xëy, nit ñëpp dañuy xëy, nit ku nekk nag dafay xëy, mu nekk Kuy jaay boppam, benn mu goreel ko, mu goreel boppam, wala mu alak boppam. Imma mu goreel boppam, fa mu utiqu, mu goreel boppam ci lan? Muccal ko ci lan? Ci mugalub Yàlla ak lu bon. Aw mubiqa, wala mu daal di alak boppam, tàbbil boppam ci safaan ak ay. Moo tax mu ne ñenn ci nit ñi Yàlla dëpp na leen ba ñu goreel seen bopp ci lan? Istigfaar, ci sàkku njëggal ci Yàlla, ci tuub, ci delloo seen bopp ci Yàlla, ci rëccu. Wa noonu tamit la amee ña nga xamante ne ñoom ñu ngi sax dàkk goor ci ay mooy Yàlla ak ay ak i fitna. Kooku nag mooy koo xamante ne alak na boppam. Fa yubiqu nafsa ay yuhlikuha, mu daal di kooku mooy ka alak boppam. Kon mu ne doomu aadama ci génn bi muy génn suba jëm ci ay liggéeyam, ci ay jëfam, mënta génn ci ñaari mbir: benn mu goreel boppam wala mu daal di alak boppam. Waaw, ñii dañuy xëy di fàggu ji di dagal, ñii dañuy fi xëy di bëggee alal nit ñi. Waaw, kii dafay xëy di bëgg a fàggu di dagan ngir moom wala mu jox njabootam. Kii dafay xëy di xool nu muy jëlee la nekk ci poosu nit ñi. Waaw, kii dafay xëy di jéem a jokkale ay nit, dox mbokk. Kii di xëy di ngir tas ay diggante, waaw, ak dog ay mbokk. Kon mu ne fa alal muslim, fay war ci doomu aadama mu daldi fàttaliku lii lu bëri bëri bëri, waaye mu sàmm tamit, mu sàmm ci génn bi muy génn ak dem bi muy dem. Fa yaxfadu, mu sàmm leen dégg-déggam, ay noppam, gis-gisam ak mbooleem ay cëram. Waaw, sàmm dégg-déggam ci bañ a déglu lu xaram, bañ a déglu ay musique, bañ a déglu ay waxu mbóosóor, ay waxu caaxaan, déglu ay émission yoo xamante ne mbóosóor kese la, rajo yi mbóosóor kese la, min al kabair. Gisam mu sàmm ko tamit, mu góorgóorlu kem kàttanam, mu góorgóorlu kem kàttanam di sajj ay xefam, bañ a xool lu xaraam. Waaw, bañ a xool lu xaraam. Sa bët su tegoo ci lu xaraam, nga dal di koy wàcce wala nga xool feneen. Waaw, bañ a jël sa ay bët samp ko ci ay télé, ay émission télé yoo xamante ne lu bon rek lañ ciy wane, lu bon rek lañ ciy wane. Sàmm say cër ngir lan? Ngir mu nekk ka goreel boppam. Mu ne bu nekkee nag loolu sàmm ko, cëram yooyu sàmm ko, dana mujj dugal, dana mujj lan? Alak boppam. Wala hawla wala quwwata illa billah. Waaw, pexe kàttan nag amul lu dul ci Yàlla. Ko mu ne xadis bi xadis bu matale la. Qaala, mu ne kon xadis bi aji dajale la melokaanu yiw yu bëri bëri bëri, màndarga yiw yu bëri bëri bëri, waaye tamit dafay ñëw di moytandikuloo ci ay màndarga ak i melokaanu ay yu bëri bëri. Yoon bu màgg la ñeel jullit bi mu war cee dox ci dundam, war cee dox ci dundam. Muy xalaat tamit ci muccam. Walhamdulillah an ja'alana majalan wasi'an li fi'lil xayr. Wa ida qaarafa al abdu zamban ja'ala allahu lahu majalan wasi'an lit tawba.
Wa lam yuaajilhu bil uquba wa innama amhalahu wa aataahu almuhla walqudra liyanzur al abd ila nafsihi hal yuhlikuha aw yunqiduha bi afaalihi wa tasarrufatihi. Mooy sant ñeel na Yàlla moom mi def jëf yiw ak mbaax ci tool bu yaatu yaatu, ci waar bu yaatu yaatu yaatu, ba jaam bi saa yu fàggoo, saa yu defee bàkkaar lu bon, Yàlla tamit daal di ko defal tamit lan waar bu yaatu, place bu yaatu, ngir lan? Ngir mu mën cee tuub deltu ci gannaaw. Du ko gaawee moom Yàlla, du gaawee jaam bi mukk ci lan? Ci mbugal ko, waaye dana ko yéexee, mu daal di koy jox waxtu ak temps ak kattan ngir jaam bi daal di xool delluwaat ci boppam, ndax moom dana alak boppam wala boog dana muccal boppam ci ay jëf ak i doxalin, ci ay jëf ak i doxalin.
حديث طويل.
Ñu taxaw fii wala?
نعم جيد. نعم جيد.
Kon mbokk yi mën nañ taxaw fii. Xadis bi xadis bu gudd la lool sax, waaw, te buñ ko mënoon def benn dars moom mooy gën ngir faayida bi nekk lu gën a matale. Waaw. Kon hada wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.